Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu bi ya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jawali. Laxaasa Abdullahi xaadim rasul dunya wa uxra ismatan wa xay rasul. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal, di sàkku yéen ñaan, di dellusiwaat fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, ci ni nu ko baaxoo woon a def ci weeru koor wu nekk, mu may nu benn jataay boo xamante ni daf koy séq ak ñun fii ci këram, jëm ci ndogu yi ak waxtaan woo xamante ni day amal umma bépp njariñ. Noonay tamit dellusiwaat nañ fii ci jataay bi, waaye ñuy ñaanal Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool te wér, ci ndog yi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di yët, moom itamit di yanu ay bool. Ñu ngi nii daanaka rek mën nañ ne soog a tàmbali ndog yi di dem ne ci kër sëriñ ba, sëriñ bi soog a am ak féex tuuti may nu ci boppam, ñu soog a mën a def waxtaan wi. Yaakaar naa tey ku fi dikk ba gis ndog yi ni nga xam ne ni la demee, sa xol dina sedd lool, di nga yëg ne wax dëgg Yàlla tubaar fakàlla macha Allah, ndab ya daan jóge kër Cheikh Ibrahima jóge na fa ba léegi di dem ci kër sëñ Touba. Loolu nag ab soññe la ci mbooleem koo xamante ni yaa ngi yëngu ci yoon wi wala nga nekk ci yoon wi, te xam ne yoon wi moom li ko sosoon mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu nag Cheikh Ibra wane na ci yoonu mag. Sëñ bi, ginnaaw buñ la siyaare, ndokkeel la ci bis bi nin ko baaxoo woon a defee rek, ànd koog sëñ Mor Talla Fall ak sëriñ Basiru mi. Ñu ngi dellusiwaat ci jataay bi. Yàlla na sunu jataay bi, yàlla nañ la fekk ci sunu borom, fekk la ci wér, te ñaanal la ko ci sunu xol, ñaanal lay tamit gudd fan, ñaanal lay tamit liggéey bu sëriñ Touba nangu, boo xam ne da nga koy teg ci loxol Cheikh Ibra, mu tegal la ko ci sëñ Touba. Ñu ngi la koy ñaanal baax. Kon ñu doxal la kàddu nga nuyoo rek, ñu tàmbali waxtaan wi nañ ko baaxoo woon a def. Li ma la waxoon ne la li Moussa Ka, sëñ Moussa Ka di wax ci xarnu bi, aw ma maqaamaam di la woo, waaye murid yi ñoo ma woo ne ma tawatal te bul nu woo saw làmmañe xaw ma xarnu bi waa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al ali asim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi xamaani wasit baraay. Saxsartu dayra li xottumaari fal tak fi jawar li man yuraay. Anqisiyaali min dalaali wa bilalaali xalisaraay. Xëy hitaaba xulil kitaab waqbal mataaba yastaraay. Yaa xayr rabbi xayr rabbi tayib taxal bi baata di jaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di la sant, di la gërëm ci seeni taxawaay ak sa pësteef, wax dëgg Yàlla, ak sa taxawaay ci feeñal liggéey Cheikh Ibra ak bu Sëñ Tuubaa. Fu yoonu murit woote wala fu lislaam woote dara rek, la cay pësteef ci ñi koy siiwal ci nga bokk, te boole nga ko ab yar ak i teggin ak uk taalibe, te xam nga li la tax a jóg. Googu wet nag noo ngi leen ciy sant, yaag rajo yi mel ne yi yëpp, ndax yeneen a ngi fi ko yooyu kat lañ daan def bokkut ak li ngeen def yi la ñuy feeñal, bokkut ak li Sëñ Tuubaa bëgg. Yéen nag li Sëñ Tuubaa bëgg rek ngeen di feeñal, yéen ngi feeñal lu rafet daal, di nëbb ay ayib yi. Ko googu wet nag noo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, yéen ak mboolem ñi ngeen ko bokkal. Jërëjëf.
Sëñ bi, jërëjëf. Kon mbokk yi, yéen ñu ni soog a dab, ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar, ci nin ko baaxoo def ci jataay bi ñu leen baaxoo woon a may, te sëriñ bi di leen ko may ci boppam, te taalibe yi di ko namm lool, di ci yàkkamti lool ak jataay bi. Sëñ bi, ñu bëggoon nga leeral nu tuuti ci murit, ab taalibe nan la war a doxe ak lan mooy ak murit, lan mooy ak taalibe, ndax ginnaaw Cheikh Ibra moo jàngale ak taalibe, yaakaar naa ballulu ko fii ak laaj ko fii, yaakaar naa dina itteel lool, ndax am na yu nuroog moom te bokku ci yooyu nag, loolu ci mën a xettali.
Ak taalibe de daanaka mi ngi mooy nit ki day bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ci boppam it loolu la def, yonent bi loolu la defan. Yàlla daa santaane ne ku doonub taalibe da nga mucc, da nga gore. Faman aslama fa ulaa'ika taharraw rasadan. Te yonent bi da ko waxat ne ko na nga jébbalu bi mu daataa, ba mu daataa egg ci moom, ittabi millata Ibrahima hanifan la ko waxan. Sëriñ Tuubaa daa jébbalu ci Rasulullaay, baana li kulli man lahu maa xoolu anal wasilatu wa rasulu. Seex Ibra jébbaluwaat ci Sëñ Tuubaa. Ak njëb ak taalibe daal mooy da ngay jëm ci Yàlla, sab xol bëgg ko, sam xel bëgg ko, sa pëstéef jëm ci moom, te mënoo amoo bunt boo ci jaare, mënoo caa yóbbu sa bopp, nga seet ku lay teg ci yoon wala ci jëme. Loolu nag moo dig taalibe bi, ndax Cheikh Ibra koor gii la ko defee woon, te ba mu koy def ak Sëñ Tuubaa da ko ne woon, daa ñëw ba fa moom, mu ne ko damaa bëgg ku ma yeggale ci Yàlla. Sëñ bi ne ko loolu tey jii laa ko jëkk a dégg ci sa la jëkk a dugg ci sama nopp bi, ci sa gémmiñ gi laa ko dégg. Mu ne ko may damaa toppan tànkub Yàlla ba mu so ci sa néeg bii, ma bëgg nga woon ma ko, bu jàllee ma jàll, bu jëlul ma jàppale ko ba ma koy teg bët.
Sëñ bi di ko xaw di nëbbutu moom it. Ñi ne te biir wax ja ba yàgg mu ne ko nag li ma jaaxal de mooy li nga xam ne damay wax ak yow nga dema tontu, waaye moom fekkan sag làqu moom ñu ne ma fii sab xabru danaa ci liggéey Yàlla moom ba egg ci Yàlla na ma ko bëggee woon. Sëñ bi nag daa di aalu moom it ne ko yow man nag loolu yi ma dalan ci Rasulullah, ndax xaman naa ne ci suuf si la daan dox, jant asamaan see ko daan tiim, jant beeg weer wi di ko tiim, ci laa defee tawasulu ba jot Xaadimu Rasul. Nga xam ne diggante Xaadim ak Rasul sore na, waaye ci loolee la jaare ba jot Xaadimu Rasul. Baana li kulli man lahu maxuulu anal wasilata wa rasul. Te dañ ne te ba muy wut yàllaat daa dem ba egg Yàlla teg talaat ko ne ko jaaral ci yonente bi mu indi la, ndax si ñëwoon na maak moom pacte boobu ku jëmati ci man ci moom la jaar. Dala ni Yàlla alallaahi bilaa taqarun wa umri taqabalaa la jëkk a wax. Kooko gis ko ba noppi nag ne ko yebal ko ca mu jaar ca mu soog a def dala ni Yàlla allah Muhammadi waxaat li Muhammadin li samadi. Ci Cheikh Ibra day mel ne woowu yoon la jaare, ndax sëñ Moussa Ka moom nga wax da ne mos nay xibaaru jébbuloom te nee moo ko doon waxal boppam ba wax ne Yàlla mii ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga woon ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yari joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp cay fexe ba gis fa Cheikh Adama Guèye sànni mbiram daal di ko ngoy, mu woon ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foo faxe, mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi won ko li fi moom, mu xam ne gis na ko moom mu daal di fa mbiram joxe.
Barkala, jërëjëf. Kon sëñ bi li ñu war laaj bi sax dama mel ni dama cee jaawale, dama waroon laaj lan mooy ak sëriñ, kan mooy ab sëriñ ak nan lay mel, waaye dama jaawale ne war laaj ci taalibe gi, loolu looy tontuwaat?
Man de taalibe laa, ni taalibe mel laa war a mën a xam. Sëriñ si nag da ngaa wax na dem ci sëriñ si laaj leen nag sëriñ di mel. Ab sëriñ de moom it da lay gën a féeteeg Yàlla rek, gën la koo bëgg, gën laa xam yoon wa, gën laa moytu tere yi, gën laa jaar ci ngir ma. Ah, ilimaan daal da lay gën a xam ràkka yi, gën laa xam rukkoo ya, wala boo ko xamee ne moom it mu rawee la lu ñu la jiital, ndax xam nga dañ ne imaam moom na doon ko dàq jàng ci dëkk ba, gën caa wormaal diggam ak Yàlla, gën caa wattu moy ya, ëpp ca xam-xam. Buy jiite nag ka ñu sësalaat ci moom mooy koo xam ne bu gàggee ñu teg ko fa kanamam. Ko loolee nag ku jëm ña jëm ci Yàlla dañuy seet ku la gën a ragal Yàlla nga teg ko fi sa kanam. Xam nga sun borom sax da koo sàkkal pexe di, ndax dane ku mel béréb sa ku mel nangam bu leen ko topp, ku mel nangam topp leen ci. Wala tuti man aqfalnaa qalbahu an zikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furutan. Ne ku mel noonu bu leen ko topp. Ki ñuy toppit mu ne ko dogul maag sañ nga ko mën nga ko jot bu ko nangoo wéeg ñëw wala tabi ahwaahum. Ba ma ne leen ne koo xam ne doo sëriñ bee Yàlla tere. Wala tuti man aghfalnaa qalbahu an zikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furutan. Doonoo fa taba'a hawaahu. Yaay soo ko doon fa man aslama fa ulaa'ika taharraw rasadan.
Ok, barka sëñ bi, li nga ci wax man nga war na maa jaal imaam noo xamee nan lañ koy tànneeg nan la ki ci war a sëseeg ci yan tegtal?
Imaam de xanaa yaa ngi ci yàgg nga war ko maaraakee ne jàgg nga ci daa nga sami Allahu liman hamida wax nga ko ci gannaaw nit ba tey, te xanaa ka nga ko daan wax jàppan nga ne ilimaan la te xam nga la muy def.
Waaw, man maa ngi koy yow kay dama la du gis ci fi ñuy defee sàppeek fa ñuy kee ba nga xam imaam nu muy.
Loolu kon xam ko ak def ko bokkut, ndax fi ne da ngay dégg ñaan la miixatu ahlu saam yalam lam sil ulay fa ak juxfataak jamratul wusta ak aqaba ak jamratul ula. Fi ne yooyu yëpp mën nga ko xam fii te demoo góo mag de wax suratul rijaali fi banni masilik, yooyu yëpp ci téere yi laa ko gisee woon fii képp de. Jàng mbir nag ak xam jàng ko ak def ko nag daa bokkagut.
Kon da ngaa gëmut téere yi sëñ bi, téere yi?
Bu ma ko gëmutoon du ma ko jàng de.
Tet sëñ bi, léegi ñu bàyyi foofu ba ci kanam. Ñu ñëw mbokk yi di soog a dab, ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar. Léegi sëñ bi, bu nu xamee lool nag, wax nga léegi wax dëgg Yàlla lu itteel loo xam ne nga ab sëriñ da lay gën a ragal Yàlla, gën la koo bëgg, gën la ko am na ko doon wax ne ku ñëw ci yow sax jébbalu ci yow wala mu dikk féeteeg yow lam la war a gën a xam ci mu bëgg.
Waaw, dañ ne ko dañ sëñ Tuubaa da ne ab sëriñ dëgg ku sukk ci moom tàllal koy loxo jébbalu, bu siggee de bu mu xamante lu mu ko gën a bëgg, lu ko sëñ ba gën a bëgg lu dul Yàlla. Waaw, nga xam ne taalibe bi moom dana xam ne sëñ bii mu jébbalu Yàlla la ko gën a bëgg. Waaye jébbalu ci nit nga def ko noosukaay ak wane ne Yàlla indil na lépp ku dama leen da cee bari ñooñ koo ci ne iyyaaka na'budu, bu noppee joxañ la, bu la ko waxul nga dégg dana lay joxañ nag baaraam kon yeg kon nag yow wa iyyaaka nasta'iin.
Kon daal jëm si ci man. Loolu luy tegtal yi mooy laaj yi nii laaj ak sas yeeg yooyu am ak noo ko jël loo ko kii.
Déedéet, maanaam da ngay jébbalu ci nit ki ngir mu jëmale ci Yàlla, moom mu def la ku bu muy jariñoo. Sas yeeg yëpp moom da nga ko laaj ngir jëme ko ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ba mu koy laaj njoti bopp la ko tuddee woon, 28 ba njoti bopp la ko tuddee woon. Li ngay laaj ngir Yàlla da nga koy dugal fu jëm ci Yàlla. Cheikh Ibra dana sa alal Yàlla nit ki ab xolam balaa cib xolam la ko Yàlla àtte, te alal cib xol la dëkk. Fu sab xol, fu sa alal di dem nag léegi sab xol dem fa. Ne moo tax ñiy fab alal yi jox Sëñ Tuubaa, ndax nit ku ne banque ba nga denc sa alal, bu lakk amante dëkk ba moom ngay jëkk xool ba xam tàkk na am tàkkut. Boo koy jox nag di ko jox ku jëm ci Yàlla nag mooy farata ji, ndax xam nga alal yi bari na waaye am na ci yooyu day alagaat seeni borom. La jëm ci Yàlla nag mooy la ki alaalan tayyiban ji mooy la jëm ci Yàlla. La ñuy jëmee feneen nag loolu moom Yàlla soxlu ko, ndax da leen di wax na wa maa yuxni anhu maaluhu izaa tarada, bu ko dàkkoo soxlaatul alalam. Jooja alal nag sun borom waa maaman baxilaat was sax na boo fekkee da ngaa nay ba nangoo joxet Yàlla moom doylu na. Te dama leen a tabak nay moom mën nga koo xamee ci ay yéene ki xef ak bopp bu sëq ki faas ak sikkim. Yéene ki xef ñoog liir bee juddoondoo waaye dara du ci jóge, dara du ci dolliku. Da ngay dégg ñaan la borom bopp bu sëq ba wala borom faas yu sëq wala borom sikkim bu sëq ba, la fay jóge dong la Yàlla fulaat muy del si. Ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, loo def ngir moom mu yokkaat ko mu del si. Bànqaasu garab sax boo ko goroon buy seb buy jebbiwaat indaale branche yu bari.
Al jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan. Waaw.
Te am na fi ne beneen côté boobu jullikat yi seetluwuñ ko waaye defaat na ko ci. Ndax loolu man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha, asru amsaaliha. Ku ma jox benn ma defal la ko 10. Fii ne julli yi ba muy doonee 50 julli, yonente bi di ko wàcc, Musaa ne ko sa nit ñi attanuñ ko, muy dellu suñ borom di ko wàññil, mu ne ko ba tey diis na, muy dem mu di ko wàññil ba juróom des ca, juróom yooyee ca des. Fii ne fa man jaa bil hasanati falahu asru amsaaliha jooju mu wax, moo tax juróom yi fii ne boo ko jullee dana la ca defal yooru 50 julli. Nee ñu wax gannaaw noonu la demee, lii juróom la, 50 lañ dindi woon ci yow, te gannaaw nee na ku ma jox benn ma defal la ko 10, juróom yi des fii ne dana mottalaat 50 yi. Xaw ma nag yéen ñi julli xam ngeen comme déet.
Lu tax sëñ Cheikh nga xamee ko noonu ba noppi te loolu itteelu la? Ah déet, yow xam nga julli ba noppi te di ci tegtal ak imaan ak yooyu ba noppi nag sëñ bi nag ñu fekk la ngay naan attaay bëccëg ak kii ci weeru koor rek ak te sa penc mi tamit ak ni ci jàkka jekkee lool wala la waaj.
Sama penc mi nee naa la ba tey maandoo ci gën a jaadu jàkka, ndax jàkka jaadu na waaye ndaa nun dañoo am wet gun sëñ bi féetale googee weto sunu nu mooy sunu wàllu jàkka. Waaw, jeexal téere yi daal bàyyi téere yi da ko gën. Ku ci nekk la fi ne simiñ boo ko ñawloo du sotti, pusaat boo ko gorloo du sotti. Wet gi Sëñ Tuubaa féetale daal nangu nañ ciy féete, yéen it wet gi mu leen ci féete féete leen ci ban demut ci jàkka jaat ba ngeen di julli noo gase dojee carrière soror bi ci su Seex Ibra la tudd.
Waaw, léegi sëñ bi wax nga lu kii nag, nga ne taalibe bu jébbalu si mu nga def ko ku ab ku bu dal ci yow, kon ku ci gën a perte léegi, ku taalibe bee perte wala?
Ñoom ñaar ñëpp a perte, ndax yow li nga lekk alali jaambur joo tegut ci yoon, yow man xëy am da nga ko war a delloo. Ki fab alal la mit dugal ko fi mu ko war a dugal des na ko laaj. Fala nasalan la sina ursila ilayhim waaye wala nasalan al mursalina fala naqussan alayhim bi ilmi ma kunna xaa'ibiina. Sun borom ne danaa laaj ñi ma yónni woon ci yéen ba xam jotal na ñoom déet, yéen ñi ma yónnee woon ci yéen ma laaj leen ba xam def ngeen li ma santaane woonam déet. Sama laaj gi jubluwuma ci ñàkk xam wala ma wuutee ba ngeen koy def. Fii ne da nga dajee ko ramas mu ne la ndax tëddagut, nga ne da ngaa tëddagut, nga ne ko déedéet, te xam na ne kuy waaxu ci mbedd tëddut, dalaa bëgg a tërali fu bokkut ak sa néeg.
Léegi sëñ bi ñu ñëw ci nu mu tuddati léegi ci wàllu yaa ngi doon wax, am nay jamono nga wax ko foofu itteel la, mooy ngay wax ne koo defe ne mi ngi ci kii bi mu nekk ci parabole bi, bu jógee ci bool bi nekk ci kii bi, loolu daal doon nga ko fi wax am at. Waaw, doon nga wax ne yenn saa yi ñu ne nit daa ubu nga defe ne mi ngi ci boromam mu nekk ci parabole bi xaw ma.
Déet, dama la ne am na da ngay gis koo defe ne ma ngi ci li ko war, te fenn moom la ko wër faalewu ko, ndax da ngay defe ne day tëju, nga defe ne mi ngi ci boromam, mu ne ci derum moromam wala mu ne ci leneen lu ko boromam santut. Te bu fa jógee, bu mu jógee ca bool ba ca parabole ba la jóge ak seetaan bal bi, loolu yi nag bokkut ak li ñu la santan. Xam nga technologie li mu teg lépp daa loosi wut, teg nii loosi am na ci lu ko doon, ndax fi ne internet entre nit ak nit la, waaye nit ak dof du ko suyee. Ba kii itam net beet boo ciy dugg duggee ci jikkoy nat bu, ndax leneen loo ci def day loo ci nëbb day feeñ. Facebook beet dee ci def lu fees bët, YouTube beet dugg ci YouTube ki moo kif lay ni bii mu WhatsApp beet wattu cee def luñ sib. Man kay loolu laa waxoon.
Ok, jërëjëf. Léegi sëñ bi ñu dellusiwaat nag, ñu ngi ci ndog li ci wàllu léegi joxe ndog yi. Sëñ bi ni ngeen ko damel ni bu njëkk xam naa ay ndawal ak yooyu yëpp bariwul, léegi da ngeen ko sensé ba daanaka léegi bu njëkk sax ja di mujj yi rek gis nañ ñuy togg ay ceeb, yaakaar naa xañ na am na ba léegi, waaye sa kër gi dafa mel ni amatu ci loolu. Lu ngeen di dab dabal noonu di gën di avancer ci kii bi?
Xam nga ndog yi bu njëkk moom dañ ko daan defi cereek ay laax ak lu ne daan nañ ko def, ndax booba ceeb bëreegut.
At bi fi sëñ bi nekkee, bi mu fi jógee, sunuy waajur nekk fi, ceeb am ñu di ko defi ceeb. Man atum daa dévaluer bu njëkk baa jëkk laa leen ni man changé naa, dañoo dévaluer xaalis bi, waaye may dévaluer naa samay ndogu, ndax lu gën a seer ëpp tuyaaba. Boobee laa ko tàmbalee def mis week ay pomme de terre ak ndawal, nangatuma ko def ceeb. Te it gannaaw da ngay liggéeyal sab sëriñ, la gën nga ko war a fab jox. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuuran. Da nga koy joxe ngir Yàlla. Dama leen noonu buñ ko toggan bu yóbbu sëñ bi war na seet ne bu mu ko sotti loolu dañ ko fay sotti te dëpp. Duñ ko mos fii ci kër ga, duñ ko mos fa këram. Togg ko yut ko daal ba ban ko Cheikh Ibra santeeg léegi loolu lañ ne. Ndax sëñ Tuubaa ko nen ku bëgg a dabe da ngay dem ci ndab yi. Cheikh Ibra ne bindal dab, nga bind dab, mu ne bindal dabe, nga bind dabe, mu ne dabe ak ndabee bokk ab yax.
Waaw, waaye sëñ bi léegi bis bu nekk ay mis yi tamit loolu xam nga nit moom mënu koo kii, man mii sax di bëgg ndawal loolu mënuma bis bu ne mis yi. Du amu leen beneen changement wala yeneen xalaat yi tamit?
Xam naa noonu ñi ko doon def de ba tey gannaaw noonu ko mën ñun ko doon def, ñen ko doon yuti néew ñu ne bu leen ko indeeti. Togg leen maafe ak togg leen ceebu jën ak defal ma yaasa daal, borom jëlee ko moom. Bis bu sëñ bi yónnee woon naan bu subaa de bis sangam jël leen ko def nangam, bis sangam def leen ko nangam daal, nu de ko def noonu. Waaye fi ne li ñuy man daal mooy yóbbu ko bis bi. Fi ne at yu Màkka ma dégg ko ku ko changé de boobu ak léegi, te la ñuy rey ëpp na ba dañ koy rey jéggi ko fa dem. Nit ñi toon di tuur rek xëpp ca kàmb yi, te bu doon lu nit ñi jëriñoo doo nga tax kon Yàlla dinaan lu regg nit ñi yem leen ci. Xam nga jigéen ñi da mas naa wa solaasa wa roba wa si denc leen ñett, ñaar wala ñett wala ñeent, waaye wa si wa yasiidu fil xalqi maa yasaa ji ci dolli ko. Moo tax góor gu ne dañuy takk ba noppi jigéen ñoomut jëkkër des fi.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, kon xam naa sëñ bi ñu ñëwaat ci laaj bi nekk sama kanam. Waaye dama ko war a tëb sax ndax ginnaaw sëñ boobu ku la ko laaj moom nga yow yóbbu ndog yi daal moom sëñ bi moom wax dëgg Yàlla boobu moom laaj. Waa sëñ bi léegi loolu it man démb rek sax loolu laaj ci laa yem. Démb daanaka moom ndogu heure sax defuma ko ndax sa waa kër ñi sax mën naa ko wax ndax heure bi yow da ngay guddee yóbbu ndogu bu ñuy wàññeeku daanaka waxtu yooyu la ñëpp di waaj. Loolu xam mënoo cee am benn kii.
Yow del teel a dog ji rek, gannaaw ci sa yitte bopp nga nekk ba ndog jot la. Te tey ji yaa ngi nii yaa ma téye ba ndog yi guddee. Bu bis bu set bu ku mel ne yow defee ne yow heure boobu laa koy mën a yóbbu. Yow koy fexeel ba boo dajeeg ndog yi xam ne lii ci sëñ Touba la jëm, te ci ña war a teral sëñ Touba ci nga bokk, nga moytu leen ba jàll rek waaw.
Moytu leen daal, waaye ñoom duñ moytu kenn ñoom.
Ñoom ñu ngi moytu ci yoon lañ jaar, ku jaar ci yoon xam nga jàddoo di ci ko ku xas jaar ci yoon.
Ku yor ay fuur yor ay suble.
Wa an law istaqaamu ala tariixati daal lasqaynaa maan xadaxan. Boo jaaree ci yoon wi daal yaay dajeeg ndimbal Yàlla. Ko ku ne ci bakkan ak ku jëm ku ne kuy doxi mbirum boppam ak kuy doxi mbirum kilifaam nag bokkuñu àtte. Gannaaw yow daal lii xam nga ne ki ñuy terali teraanga joo am ci dëkk bi mooma. Dama leen sëfoor bu fi am bu fi tedd sa teraanga da ngay xam ne ci sëfoor ku jëman ci sëñ mag bi, ku jëman ci sëñ bi doo nga la tax a ñëw. Moo la fay paas biñ lay fayaate wala ku siyaare bay dellu. Foo xam ne nag fi la sa teraangay jóge, teraanga ju fa jëm loo ca mën a dolli da nga ko ca dolli, waaye loo ci munta dolli bu ci jéem a wàññi dara.
Sëñ bi léegi dëkk bi fii ci Touba gis nañ ni muy kii daanaka fi ñu toll lu mel ni wàllu sécurité beeg wala yëf yi xew-xew ci ay woote yu woote, ñii ay seex, ñii di woote ay tur Yàlla, ñii di woote ay nangam ak yooyu. Loo ko yëgee bi nga ko déggee ak dégg-dégg yooyu noo ko yëgee?
Dara, man dama leen am réew moom leen doon ko yàq, ña war a wax noppi ak ñi wërta wax di wax. Loolu moom fu dara yàqu loolu ko yàq. Sécurité bi dëkk bi li cëpp làmp yi joti wut fépp. Kër yi ña cee bari ñu ña nga ca taax yi wala ñu génn réew mi sax di jëndi kër fii di tabax di wàcc noonu, te bâtiment yi ñuy tabax duñ ci defi bunt, duñ ko tëj, duñ ko dénk kenn. Bu ko defee nag wuy taxawaal wu ne dana xam ne dana mën a lekk ci kër sëriñ si ba regg. Bu demee ci néeg yooyu bale ci benn lal ca sànkem wala dara di ci tëdd. Fi ne am na kër yooyu ña cay tëdd bu borom juban kër ga bëccëg ñu daw génn ko. Ndakaaru la leen fay dàqe mooy seen jumbox ak néeg ba rek. Lekk gi da nga koy fay, néeg bi da nga koy fay. Boo fa amut yooyu nag bu waxtu wala ramas dàqee Tuubaa nga wuti. Boo ñëwee gis fi yooyu nag dañ koy occasion bi bu la convocation sonalee fee, boo dawee fii gis fi occasion da nga ci occasion ni dootoo dem. Loolu nag moom moo mat a taxaw di ko tere.
Occasion de mooy indi convocation.
Waaw, waaye mooy indi kaso itam.
Nga ne ñi war a wax ak ñi warta wax, loo jàpp moo ci not fi ñu toll? Ñi war a wax ñoo noppi wala ñi warta wax ñooy yëre seen làmmiñ?
Gannaaw jàpp nga ne li war na defaroo ngi yàqu de, xëy na ñi war na wax a waxut wala ñi wax a wërta wax.
Noonu nga ko gisee. Ah, kon baax na. Kon mbokk yi jërëjëf. Ñiy woote ay tur sikar yi loolu moom noo ko gisee wax dëgg Yàlla, te am na ci ñu bari dañuy askanoo Baay Faal nag, ñi ci woote tur Yàlla ñi ci ëpp ñëpp loolu la ñuy askanoo.
Xam nga askanoo loola ak bokk nag moom doon ko daa bokkut. Turu Yàlla moom laa ilaaha illallaah ju set daal moom xam nañ ko ci Baay Faal. Turu wer dak yëf nag ci njabar lañ ko gën a xamee. Waaw. Sikrul ilaahi lil xuloo bi xóotu daal la sëñ bi wax. Nee na daal tudd Yàlla mooy dundub xol. Ku ko bàyyi léegi sab xol dee. Waaw. Balraana ala xulóobihim daal ña seeni xol di xumaag daal dañ dul tuddkati Yàlla. Waaye booy tudd Yàlla te dëggal dana la jëlee ci dëng, dana la teg ci jub, dana jubal sa digg ak Yàlla. Ndax dañu wax ne sax baatub laa ilaaha illallaah ku mujj ci sa gémmiñ doonte bi yéefar nga sax da nga dem àjjana. Loolee nag ko ca sax te dëggal ko da nga ki, waaye boo ko jaxaseeg leneen nag dadul doon lay dëgg ci, ndax balaa dëggu ci làmmiñ wi, baatub dëgg daal bu jubee ab xol a koy dégg, waaye bu yemee ci tuñ aw làmmiñ a koy téye. Te gétt goo boole bukkee ki bëy moom bu yàggee bukki yi suur dong ngay bari waaye bëy du yëttu ci nekk.
Jërëjëf sëñ bi, yaa ngi doon wax léegi naa jigéen ñi mën nañoo jël daanaka góor gu nekk ñeenti jigéen mu des ay jigéen ñu amul jëkkër. Léegi loolu taxul sax mu régler problème bi, sëy bi, sëy yi léegi daanaka daal sëy yu teg ci yoon dëgg, régler dëgg ak am continuité jafe na. Lan mu nga defe ne mooy sabab si, ak bu amee sabab lan moo ko war a saafara?
Xam nga sëy yi bu njëkk dañ la naan demal sa kër nijaay wala demal sa kër baay diw wala demal sa kër bàjjen diw. Te it booba dañ la naan néeg sàngam ay sëykat lañu. Ñi daan jabar sax dañ la naan tibbal sungu fa jeeg bu Moustapha yi def ca. Fii ne xamatoo jeeg bi fay ak bii sëy. Te itam ab sëy dama leen bu ngeen ab sëy buñ ko takkee ci rond-point ci Carrefour lay tase. Da ngeen dugg ci oto waxtaane ngoro ga dong wàcc kenn ka takk morom ma. Nga xam ne xamoo bokkam, xamul say bokk, xamoo jikkoom, xamul sa jikko. Ñaar ñu seetante la, ñaar ñu seetante la, bu ku ci gisut la nga doon seet da ngay bàyyi ka nga ko doon seete.
Lan mooy tax loolu mën a saafarawu nag?
Xanaa dellu ca cosaan rek, nit ku ne di takk ci say bokk wala ngay takk koo xam ne bokkam ku jub. Bu njëkk dañ naan da ngay dem ci néeg boo xam ne duñ lekk moyal, duñ moy Yàlla, ñi jur ca nit ñu baax. Waaye léegi boo ca juree nit ku baax it te sàmmoo sa bopp, sàmmoo sa njaboot it, da nga sët buy moyal ak mooy dong, buy lekk moyal ak mooy dong ci juddoo. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu daal bi isni rabbi. Jooje daal bu amee la muy jur mooy ku baax lay doon, doom yi baax lay doon. Waaye nag boo ko toppatoo wut it xabu saak nàkke daa cay juddoo. Ndax kemb ba muy dem ca tool yi ku baax ko tànnoon ba tuddee ko kemb yóbbu ko fa. Waaye bañ ko fa waccee ba muy dellusiwaat indaale na ngooñ, indaale pëpp, indaale xar, indaale boose. Ku bëggaat mu dem ca tool yi nag da nga ko tànnaat mu mel noonu.
Ok, jërëjëf. Léegi sëñ bi yaa ngi doon tàmbali woon nañ ci taalibe ak sëriñ ak yooyu. Nit ki yow comme yow am na ñuy sooyee ci yow sax yooyu, nit koo xam dañoo dikk ne la jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loolu ndax tiitaange war na ci am wala mbégte ci war a am, ñaar yu ci war a am loolu?
Xam naa boo tegoo ci yoon jëm ca dëkk ba de da ngaa war a xam ne ku jëm ca dëkk ba ànd ak yow rek. Ku la dab ci yoon ne la damaa bëgg nu ànd daal, wala fekk ngay dawal oto ne la dëkk boo jëm nga ne dëkk sàngam, mu ne la damaa bëgg a dugg ci sooto joxe paasam muy addi ji. Bu fekkee nar ngaa jëm ca dëkk ba te nar ko ca yóbbaale tiitaangeeg dara waru caa mën a am, war ngaa mën a tegu ci yoon wi te yóbbu ko ci. Boo lalee war nag wala ñenn ñi di yàq leen ci yoon wi daw ba béréb sàng ñu ne fii laa yem, wala nga fëgg tudd feneen, yaa war ke ànd ak yow. Te dama leen ne ab sëriñ ak soxna akub tool lu ci ne daa mat a tànn, teb sëriñ ci raw. Ndax ub tool yaag sa morom yi bay yéene boo tolloo naaj wi, tolloo ruuj ba, tolloo coono yi, tolloo taw teg nawet gi. Bu ngeen demee ca bëskil ba ka la gën tool lay ëpp gerte, nga xam ne kii moo la man. Soxnaat rëdd yi farata yi ñuy rëdd ci alal, rëdd alali farata yi ñuy rëdd ak yi ñuy laaj, yaag ñëpp a koy tolle. Buñ demee ba kii di ajali soxnaam Màkka ngay pes sa soxna ak bis seen ñaata si leen, da nga xam ne kii la gën soxna. Sëriñ it bu la muy la sëriñ say digle la lay digal, di la tegi sartam. Bu ngeen demee ba yomal xiyaam nag lam la digal mënu ca dara, da nga xam ne amub sëriñ. Tey jabar moom man nga koo xam ne fii baaxut nga wutiwaat ko. Ab tool mën ngaa xam ne fii baaxut nga dog lu jowaat. Sëriñ nag boo demee ba foo xam ne baaxut moom da ngeen di bokk perte rek. Moo tax teel koo tànn fii bala ngaa caa dugg farata ji.
Nun koy tànnee?
Xanaa ni nga defoon ba seet ku la doy nga jébbalu ci. Ndax fi
Waaw, tànn de tànn kay da nga neen koy tànnee pour ñuy déglu ñi ci duggagul te bëgg a tànn kay laa la laaj.
Xam nga bi nga daataa ñëw dugg nga oto paas romb nga kilifa yi su jootal nga leen ba noppi taxul nga jébbalu ci ñoom. Da nga am na loo denc sa xol ne am na ka nga jëm xëy na moo ko ëpp li ñi wala moo leen ko gënle ba nga demee ca nga joxe sa bopp. Kuy tànn nag xoola koy tànn. Dama leen naan nit ku bon moom leneen lu bon lu ne mën nga ko wocc ci pobel ba mu des nit ku bon. Fi ne mbëbës lu bon lu ne nga ca waaye dee fa gis nit ku bon. Ña fay faatu sax ñu baax lañ ak lakka leen fa faat dañ leen a sulu yóbbu fa sënge ñuy denc ñu baax ñi. Waaye yaay am sa poubelle xel boo xam ne da nga xam ne kii baaxut, bu neen ci sàppe su jëkk saat nga def ko ci poubelle boobu.
Waaye sëñ bi ba léegi laaj bi, maanaam boo tontu woon ki nga xam ne moom daa jóg tey jii wutib sëriñ, nga ne ko melaw sëriñ de nii la, nangam nangam nangam, yan nattuwaay lay natte pour xam ne kooku mooy kii?
Xam nga loolu waxal nañ la ko fii léegi di.
Waaw, pour nga dellusiwaat ci tuuti rek, maa jaxase la.
Isul muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaani aysu xasada. Loolu la suñ wax de. Seex Ibra ne taaliba talabu laay bu mu soxla lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa ne talabtu rasulillahi lii fawxa matlabi minallaahi rabbi waraja lam yu xay bi. Ba mu tànnee ku mel noonu daal mu defal ko loolee, nee na dogul wutal na ma fa Yàlla lépp la ma doon wut. Seex Ibra, Sëñ Tuubaa wutal na ko fa Yàlla lépp la mu doon wut. Yonante bi wutal fa Sëñ Tuubaa lépp la mu doon wut. Te it Sëñ Tuubaa dama leen fayaat na yonante bi, ndax inni jasaaka rabbun adaaka fawxal munaaka. Fawxa matlabi ak fawxal munaaka moom bu ñu dajee ku dañuy egsi ko.
Waaw, sëñ bi nag léegi ñu ñëw ci laaj boo xam ne mu itteel sëñ bi, ki nga watoon ci internet bi, kooku ñu man kay ñu bari dan ma ci attaqué na sa sëriñ bi, sa xarit bi, ni mu def nangam nangam ma leen. Ah, loolu da ab laaj la boo xamante ni.
Kooku de, waaw, loo ci teg?
Déet sëñ bi kay, man loola man wante Yàlla dama cee xaw naa ci génnee rangoñ sax, ndax man sama xol daa gaaw a waaye foog yooyu ma jàppoon ne sëñ bi la ca giyoon woo ko ci roq kii ko napp ko yeeyaat ko mu kii, waaye ñu kiyaat ko ci internet bi.
Yow xam nga bu mujj ba nga yëg di. Moom yedd naa ko fii nangami yoon. Bu nee tuub naag bàyyi na ko, dellu defaat ko. Ndakaaru ko jàpp nañ ko fa, tëj ko fa, bàyyam ñëw fii jéggalul ko fi. Ma yónnee fa wax bañ bàyyi ko. Mu dellu nag nekkaat ci loolu. Man dama ne bu doon tuddoo ne yaa ko jur dong sax ak a laaj alal li nit ñi lekk, waaye tas sëy jàmbur di leen takk ak ëmbal doomi jàmbur yi, ak takk koo xam ne da doon ne ca école bay jàng wala mu ne ca daara ja, booleeg ay xomb ak yëf di leen njabar di ca boole, te lu mu ca def ci ñaawteef it dañ koy nëbb ndax ne maa ko jur. Ma ne ko nag loolu man du ma ci jur kenn. Jàppan nañ ko fi foofu ca Ndakaaru, Ousmane Diagne ci kurulaay mi moo ko jàppaloon. Te foofee ëmbalal na fa lu man ñetti nit ca fee Liberté fee booru jëppal. Ba mu xam ba ñooñu xamee du ma waajuram lañ feeñal naan dañu ko ñëw doon a wax, waaye def na nii, def na naa. Dégg nga ci waxam ci sax mu naan kër ga ma nekk bëccëg 10 000 laay fay appartement, bëccëg 10 000, xam nga ne liggéeyu ko. Te ka nga ne mooy sa baay du la gis, du la dégg, teguwoo ci jub. Dama kon nag gannaaw nooyin moom daa takkan soxna ci lu ko lew, jur doom ju koy ju mu jàpp ne doomi yoon la, tudde ko tur wa ko neex. Ba mu demee ba amal xayru saalih nekk ci moom la sun borom santaane mu wàcc ko, lañ sant noo nangu ko ànd ak moom. Irkab maana wala takun ma'al kaafiriin lañ ko waxan. Mu ne ko saawi la jabal sa sayasmuni minal maay, maa ngi ànd ak yéefar yéen ndax dana ma musal ci ndox mi. Su bam ba duus wa tàppee ba muy bëgg a lab, nooyin dane sun borom sama doom nga fekk soxnaam. Sun borom ne ko juróo ko te bul waxati lu sa yoon nekkut loo xamut. Ah, yonente be ba mu adopté doom, ba mu dee ca xare Badar ba, sun borom da ko ne takkal soxnaam si. Mu ne ko sama doom, mu ne ko maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyyiina. Ma ne ko nag gannaaw ñooñee ñañ yoroon ay yonente la ñu woon ba noppi, ñe kenn ke moom moo takkan jur te ñàkk jaar ci yoonu Yàlla tax sun borom dindi njureel ga, ndax ak bokk Yàlla koy def. Woo say naal insaanu bi waalidayni husnan. Gannaaw kooku Yàlla dindi na njureel ga, kii dañ koo adopté woon, mu ne ko nanguwuma lool. Ma ne ko nag gannaaw ñooñe la Yàlla dindi, as ci man koo xam ne xawma ko, xawma ndeyam, xawma baayam, adopté wu ma ko ba noppi muy defu ñaawteef bëgg ma jur ko, dama koy lànk.
Waaye sëñ bi xanaa nu mu tuddati li ñuy wax ginnaaw moom dañ ne noonu ko si kii daan waxee, nu mu tuddati sëñ Fallou, seen bang-bang yeeg xaw ma lan moo tax xaj ak bang, xaw ma nu mu ko waxeeti noonu, xaj ak fa xaw ma xam naa daal li mu ci bëggoon a wax daal, maanaam seen i ñaawteef dindi ba ñaawteef yeeg ak jaarale leen ci yoon wa moo nu fi bàyyi. Ma jàppoon ne yooyu ak itamit ñun ne xaw ma wala du xal bi wala du sal bi, xanaa bu nekkul doomi kii tamit nekk doomi taalibe, xanaa ab sab taalibe la woon.
Déet, bu doon doomi taalibe day jaar ci taalibe, taalibe talabu laay laa la wax, day sàkku Yàlla, waaye di biiral doomi jaambur yeeg di dem da nga naan mariage précoce bu ñu la ko teree ngay def biiral précoce. Loole du yoonu jaar ci li Yàlla santaane. Da ngay gis fi ne gor suy dundeem ñaqam jur fi koo xam ne yëru ko, ndaw suy dundeem ñaqam lay doon, te loolu du farata. Ndax fi ne dama leen naan jigéen ñi ne ci mbedd yi, ñoom làqar ci nañ sax ba wuti carte, ñi xam ne ñoom ñu dëng lañu ba noppee nangu nañ ne natt bu leen Yàlla teg la ñuy weer seen bopp bañuñu ko wutu carte wut ñu leen di faj. Waaye góor ñi jënd kenn amu ci carte, te bu am njaay moom foo ko fekk bu jënd kat ba jëndut mu lamb. Kon nag ñoo gën a gore jigéen ñooñu ci wet, nag jigéen ñi leen gën a gore ci wet. Moom nag day nëbboo saw tur, di ci lekk alali jaambur, di ci ëmbal doomi jaambur, di ci tas, di ci yàqum njàng, di ci jabari nit, di leen takk ba duñ mën a jóg ca lañ nekk. Am na ndaw suuf yi téléphoné ne da ko doon ñaanloo ci diggam ak jëkkëram, mu ne ko da ngay wàcc kii ma takk la, danaa la yóbbu Maroc.
Am na sama ngóor su ma nga ji koo xam ne ma ngoon ca école Tamba di jàng ba dem lycée. Mu ne la sama dooma bëgg koo takk. Waa daayira ba ko baayam ne ko man doomi sëñ bi takk la moo ma gënal sa njàng mi. Dindi ko ca ba doom ja bañ ko ko mayee matul ay bis, doom ji ñëw fii ni ma ko wax naan sama baay may ne ko di ma ne ko juruma ko. Te itam lii ngeen ma wax bi ngeen ko defee ba noppi da ngeen ma ko war ndax bi ngeen ko daataa def bu ngeen ko defoon du sotti te bañ ko tasee. Dégg naa dafaa dawee dem Kédougou nii ba mu nekkan ña nga fekk mu sa laal fay doje kii xaatim tur yi ña fa jàggan ñëpp mu xaatim leen yan ko fa ba mu diis nga xam ne dañ ko doon waraat bëgg koo gis. Maanaam nag dëkk ci tooñ ba noppi dëkk ci mucc moo mënta am te it Yàlla ëppee su ko kersa li Yàlla man daal dama leen sa yow yàgg ngaa dégg ma ko sama mbañ ko moo fa fekk boole leen bañ te bala nga maa soppi sàppi ma derub Seex Ibra du ma ci man. Dama leen bari na ci li tax lislaam ji yàqu mooy ëlleer bi bay toolu lislaam bi daa saxum ñax, ëlleer bi nag bu saxeem ñax du bayub tool muy set te kilifa yi ñuy làqu da ci am ñooñ boo defoon ab million ci duus ñu dugal ci seeni loxo génne ko te bu leen kenn gisul dañuy tiim kàbbar. Man nag boo yortum jàpp boo ma bëggee nuyu ma lànk.
Kilifa yéen nga ci jublu, kilifa yi nii sëriñ si.
Kam doon jikkoom rek kilifa moom ci wet gu ne lay génne kilifa.
Kilifa ak àdduna daa am gu kii kay damaa xamul yow kan nga ci jublu.
Goo ci gis nag gu dëng am na ci, gu jub am na ci yooyu wet yëpp.
Ah, loolu doy na waar, loolu de loolu da ab létt la moom ma bàyyi ko foofu.
Létt boobu nga dax moom mii fenam yi tàmbalee na ci boppam boobu la ko létt loolee mu létt ba nga doon firi lu nag firi ko na boobu ndax ba ma ci jàppee ñoo de ko mu di létt ma ne ko xam nga ne du ma jur doom ji létt xoo salon de coiffeur bu ñu la dugaleen nga léttoo fa waaye salon de coiffeur Cheikh Mbawar bii tudd góor di léttu ci laay lay dugal tey ji. Bañ daggee létt yi at ma leen bu ngeen daggee létt yi bàcc njañ li da koy takkaat te koy dem ca kaso ba kuy tuub ku ne dañ koy wataat. Bañ ko watee ba noppi mu naan jébbal laal sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma sant ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko. Ma ne ko fen ak fen ak tappal laal tere. Ma ne ko te fen da ngaa xoolul rek waaye boo jàngee suutu Rahmaan aaye bu jeex mun la fa bey alaay rabbikumaa tukassibaani sa fen yeeg sa tappale yeeg sa naafeq gi loolu la ca xiir ak sama kiimaan li lu tax nga di ci fen. Ba loolu jàllee boo ko seetul mun la demal ci mursalaati waylun yawma isin lil mukassibiin ak fa waylun yawma isin lil mukassibiin. Boo xoolul wan na xuri sawara ya muy tàbbal fenkat yi boo xoolul yaar yooyu yëpp mën la ko nag gannaaw jàngoo téere bi doxal ci mbedd mi siiroo fil ardi fansur kayfa kaana aqibatul mukassibiin. Boo doxee ci mbedd mi da nga dajeeg pakk bi fel fenkat yi ma ne ko pakk boobu nag moo la fel ba indi la fii. Waaw loolee de la ko dal.
Sëñ bi léegi ñu ñëw ci nu mu tuddati ci bis yi nga xam ne nag aw na ci yoonu murit yi, màggal yeeg cant yeeg yi ñuy def CICES yi ñuy def kii ak yooyu. Yow yi de nekk Dakar yi ñuy def CICES yooyu noo ko gisee?
Yi ñuy def CICES de damaa xam ne bu fa sësul woon leneen sës fa ndax fi ne daanaka foofa wàccee boo fa jàngee alxuraan wala nga jàng fay kaamil wala nga jàng fay xasaayit taabal joo fa mën di taxaw wax boo noppee koy pàkkar cee taxawaat. Te nag kuy def lu bon moom bu la tee def sa lu baax dana la yóbbaale ca lam nekkan fuñ fi mën di def. Te dama leen naan li ñuy def ci yu baax Tuuba yëpp màggal gu mag gi daal buñ ko fi xasee def ba noppi gàmmu sax sëñ Abdou Lahat ak sëñ Saliou ku ci ne dane woon fu taalibe bi ne mën na ko faa defee ndax yërëm naa leen ci màggal si ba noppi matul diggam ak gàmmu matul weer ngeen gàmmu si waat ku ko mën a beru def ko def ko ku ko mënta beru ku koy def ku ne te dib jullit fa mu koy defee àndu caag moom. Ma ne leen nag li ngay xewle ci Touba lépp boo doon bu ci ne da ngaa woote ñëpp duñ mën a maasi ñëw ña nga bëgg ñu seetaan ko ñëpp duñ mën a ñëw. Boo ko defee Ndakaar nag ña nekk Ndakaar te bëgg a seet see Touba danañ ko mën a seet. Touba moom bis bu set lu ko doyee kii ngi fa wa umuri ilal jinaanu xii du ji daal la ngi fiy dox ndax bis bu set dara xew na fi. Ndakaaru googe nag loo fa xewalul woon ci lu mel noonu ab saay saay tant fa wet ga def fa leen. Dama leen naan tata jafaa junubuhum anil malaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna tajful malaaji fii laylin junubuhum wa naasiina salma wa layla bil busaaraati yansawna suuda wa layla fil xiyaami mustaanisiina bi askaarin wa ayaati hadiisuhum sikru muxnin naafiin samadin laa sikru indun walum naa fil maqaalaati. Man leen ñooñee seen ñàkk a nelaw guddi ga mooy ga Yàlla sant waaye Ndakaaru Dakar na dóor paa nga fa nelawuñu waaye dóor paa lañ cey boole.
Waaw, lu ci jotee tudde naa ko ministre sàngam ak nu mu tuddati première dame ak yooyu lu ko loolu defe nga ne bokk na ci nag.
Loolu moom ko doon ko am sa doom ku ne yaa koy tuddee ka la neex waaye wootee lislaam ba noppi def ko lu dul lislaam moom ku ko def ku ne yaa koy jëkk a xamal sa ndax yow mii fi ne li nga ciy xalaat ci sa xel ba xalaat ne tegul ci yoon kat teguwul ci yoon. Waaw, waaye xam nga laaj jàkk ne teguwul ci yoon ne boo jàpp ne aw na yoon doo ma ko laajaat. Lii la ci lënt moom mi la ci dal nag fi ne ka lënt le ba def ko fi ne lii la ci lënt moom leer na ko ca daa defee na ko neex.
Xam nga nag ko jur sa doom nag ku la neex nga koy tudde.
Ay yëf yi noonu la, Bàmba ji noonu la, ba defee nu la neex ci la bokk.
De Bàmba ji ñëpp mënut a maase jub te wala seenaa la atay naa kullu nafsin hudaahaa la Yàlla wax na yonent, walakin laa yahdi man yashaa. Du ceegi nag ku la neex nga teg ko ci yoon wi, maay seet ña ma bëgg mu jub ma teg leen ci. Fokk nag ñii jub asaabul yamin daal fokk maam wa asaabul yamin ma asaabul yamin fi sidrin maxluun wa talhin mamduud wa zillin mamduud wa maskum faakihatin kasiirin laa maqtuu'atin wa laa mamnuu'atin wa fururin marfuu'atin innaa anzarnaahum nisaan fa ja'alnaahunna abkaaran uruban atraaban. Waaye wa asaabul shimaali ma asaabul shimaali fii sumuumin wa hamiimin yamuumin laa baaridin wa laa kariimin innahum kaanu qawman mutrafiin wa kaanu yusirruuna alaa anfusihim wa kaanu yaquuluuna a innaa kunaa turaaban wa izaaman. Dañuy jekk ba naan Yàlla, yaa laytanii kuntu turaaban, na nga nu def suuf. Waaye xamuñu ne ci suuf lañ leen jëlee woon, fekk na ñu nekkan ko bu yàgg, jaaxle leen ca dugal rek.
Ah sëñ bi de, am kaang fóore, xaw ma nu koy waxee, xanaa am kaang comme fóore ak comme kii. Déedéet sëñ bi kay léegi, waa léegi sëñ bi ñu ñëw ci lan doon wax nag léegi ci wàllu liggéey nit ñi, réew mi ni mu bindoo. Nga xam ne ñu bare bari wax dëgg Yàlla àll yi ni mel, ñu war a toj àll yi, war a liggéey wala nanga. Boo seetoon kër gu nekk la nga yow faral nga koy wax sax, maanaam ka fay dundal daanaka lu mat 100 nit a nga fa yoo xam kenn leen yore seen lépp. Loolu noonu soññewaat nit ñi ñu dolli ci liggéey, ku nekk nag delluwaat sàmmaat sa ngor ak sa diine, rawatina sa taalibe.
Man kat dama ko fi waxan ba tàyyi lu yàgg yàgg. Ne leen dell ku la ne du ma bay, gimiñ làmmiñ wu la ne du ma bay, koll ba ko ronu mbayee ca ne. Te gob boo jañ ca mbay, taatu gob ba buy dellu si ci koll bu mbay nekk lay dem. Te sunna moom bu suuna manqué rek sunna du doxe ni mu war a doxe. Am na ci futóor ak ndogu daal dafay nekk jëkk koor mën a tege ci yoon. Waaye nag yoroo loo lekk ba nag bëgg a dundal sa diini mënta nekk. Te dundee du as gor yi dunde lu la lew nag ak dunde saw ñaq. Gor suy dundee ñaq xam daal ku mu waxal man laa wax dëgg. Waaye bëgg a dund ci tappale du sotti. Te dama leen yomal xiyaam ay tappale doxu fi. Te it mën nga ko seet ci biir rek, biir rek bàmmeeleem. Boo ko démerdeelee mu emmerdé la. Da nga ciy def ak dëgg mu won la lu wér. Te loolu nag bala nga ko mën a am liggéey. Buñ ñëpp maasee bàyyi àll bi dem ca taax yat, lañ bàyyi ca àll ba doo nga leen di fekkaat ca taax yi. Te danañ fa bàyyi waale seen ngor, bàyyi fa seen jom, bàyyi fa seen jikko. Te nee naa leen dëkk bi looloo tax sëñ bi samp fi brigade yi mu samp ak yooyu. Wa jannatan li salikil muridi la wax, waaye wa junnatan an haatikil maridi. Wa man faan li kulli haadin muslimi, waaye wa madda faan an kulli haadin mujrimi. Wa maskan li sunnati, wa maskatan jooju mu koy wax mo déedéet, ak wam nun ala ahli bi man jaar, loolu nga bokk ak sëñ Cheikh Ali. Nga xam ne ba tey dugal la message bi. Message bi war a dugg ci sa bopp bi. Nee na kuura ko ci mën a dugg. Wa man faan li kulli haadin muslimi, waaye wa ma dafaan an kulli haadin mujrimi. Loolu yi noonu ko sëñ bi waxee woon, dama leen nit ñi dañuy tox si bàyyi fa sàkket yu bon yaak néeg yi yañ ne baaxut ak yooyu, waaye jikko ju bon ja duñ ko fa bàyyi. Kon nag ña daan tànn jikko yi ca bitti, fokk sëñ bi dugalaat leen fi ñuy tànn jikko yi, munta ñàkk, dañ fee jaadu. Waaw, walaw laa difaa laa naasum baxlum bi ba la fasadatil ard. Gannaaw Yàlla ne bu ma fagul woon ñenn ñi ñàgge ko ñi ci des, ñi yàq sama suuf si. Am na ci ñu dëng ñooñ moom waxtu wu ñu déggee sirène boobu yi dañuy defe ne xaacug malaayika la. Nga xam ne kon ci la seen kii feeñe.
Léeg-léeg sëñ bi yaa ngi fi doon wax nag lu ko am solo to ci nga nekk jege nii, ñiy jël aw jiw, nga gis jiw woo xam dañ koo jël jaaye ji ko nu mu tuddee te mu déggu ca frontière u Gambie ba. Lan moo koy sabab ak loolu lan nga ci jublu woon leeral gi?
Lii nga wax donc man dama la mbay yi dañoo waran di dem ca tool ya. Ministre yeeg député yeeg ñëpp bu ko ne amoon tool di fa bay, boo yow boo jëriñoo woon mbay met mën nga koo may say bokk njël ko, ñay jeexaat ca tool ba danañ ca am njëriñ. Xar yaag ba yiy lekk ca ngooñ ba danañ ca am njariñ, ña dend ak yow danañ ca jariñu. Waaye bu ñëpp nekkee ca taax yi ba noppi nag, jiwu yeeg yooyu ci bong lañ koy bind joxe ko, nga xam ne ka koy bind ci bong ci ba saal buñ climatisé lay nekk. Kañ koy joxit boo sëggan dañ koy cib climatiseur lay nekk. Xam nga ku nar a dem tool di fanaan ci néeg buñ climatisé moom naroo bay. Man leen nag aw jiwu da nga war di dem xooli tool yi. Ku ci ne boo xoolee ak ruuj fam xool la mu bayan daaw da nga xam ni nga ko war a joxe ren ci jiwu. Tew jiwoon ñi di ko teel a tànn, di ko teel a fàggu, ñi di ko fay ni ñuy fayee seko yi. Dama leen ne buñ bëggan mbay ak càmm dekki, dañuy joxe ay nag comme sareeti nag yi ñu daan joxe, di joxe jiwu. Bu waxtu jotee ñiy fay jiwu nag yéen ñi di ko fayaale ci gerte gi comme ni ko Senghor daan defe. Bu boobaa càmm dana dekki, mbay dekki. Waaye boo fabee xaalis jox ko nit, Di ko jënd ne ko yaay sama opérateur économie, mu opéré sa économie, dindi la ca baax denc, fab la ca bon jox la, moom mooy jàngoro ja. Bu ko defee ndax xam nga ku jaay gerte ba lambale lam dencan daaw, nga ne ko yaay opérateur bi, yaay jëndaat, mu fab lam dencan daaw jënd ren lu tuuti jaxase ko ci, wala mu wis ko mu tooy. Bu demee ca tool ya du baax, te baykat loo ko xañ ren bu ko amatee déwén la. Moo tax man leen nag dañoo war di fab jiw bu baax, waaye jiw woo xam ne ka nga ko jox bong ba lay jaay Banjul wala mu jaay ko Mauritanie wala otoy gànnaar yaa ngi roñ si fii ci Touba, Chine waaye di roñ di yóbbu. Xam nga li ñu roññee Sénégal moom seen sët dootu fi judd, ndax ci leneen lay dugg. Saxa yaay nag, saxa yaay ba mu fa daataa sax ndeyam dafaa ne tool bu ñu béyut dara saxa yaay mënu faa sax.
Ñoo jàpp ne ñooy nu mu tuddati ñëpp, waaye sëñ bi ñoom buñ joxewul lool ñi ngi joxe ay tracteur ak yooyu, te ginnaaw ku lebi tamit xañ na mën na noo leble, waaye fayeeku méttee na de sëñ.
Waaye tracteur it boo ko joxee koo xam ne tracteur bi téeralu ko ci tool it, ñenn ñi dañ leen ko jox ñu jaayee ko fu sori. Am na ci ñuy jaay Banjul, am ci ñuy jaay Richard-Toll wala fenn, am na dégg naa ko de.
Kilifa yi.
Déet, man kay xawma ñu mu doon ñañ ko jox, ndax man xawma kilifa lañ ko jox, xawma dong lañ ko jox, kañ ko jox xawma ko. Yaa ne ma ñu ngi jox ay tracteur ña nga ne.
Moom sëñ joxuñu ko dong.
Déet, yaa ne ma ñu ngi ko, man de joxuñu ma ko, moo tax kon xawma ko ñu ko jox. Bu bokk boobu ngay lim moom booy boo teg ma ne bokkaguma ci yi nga yi gaari ci penc mi yëpp maa ko jëndal sama bopp, te bu ci ne état laa ko jëndaloo fu mu ñëw.
Sëñ Cheikh Aliou loolu la ma ne ma sama fas bi dama ko jënd de. Man déet, waaye sëñ bi loolu lañ ci war a séentu sax ngeen jënd ko waaye.
De moom laa ko def de, président bu fi ma sa ñëw fekk nga ko mu gaari fii te man daa leen a jënd waaw.
Xanaa ñiy jaay jiw yi da ci am ñoo xam sëñ bi ñoo ciy jëflanteel, damaa gis at mu ne daanaka di nga leen laal de, ndax ñiy jaay jiw yi ak ñooñu ñoo ci jëflante.
Jëflante wu ma ci ak ñenn, damay jënde jiwu ca gaar ba, xam ne jiwoo ngi jaay, bu ma ko fa fekk doon du ma ko mën a jënd waaw.
Waaw sëñ
Waaye nag da nga ci jënd ci nit jiw bu baax, jënd ci koo xam ne dalay laaj yi, te ñenn ñi bel fausse lañ koy tuddee, xaw ma ñuy jëlee jaww bi nga xam ne dañ koy wis ngir bëgg mu am poids. Ko gerte moom boo ko wisee ba der wa daw, koo ko jaay bu ko bayet dara du ca nangu. Loolu nag ñemee àq la, waaye bokkut ak bëgg lu baax. As gor nag bu bëggee dundeek dëgg nga war ko, daanaka da nga koy mujj taayelloo, dañuy mujj di bàyyi suunaa ki sëb rek.
Sëñ bi ñu ngi jub ci politique bi di tànn ay député ci réew mi ngir ñu teewal askan wi. Sama classe gi jotiwut ci réew ma. Touba gi am na ay liste ak feneen ak feneen. Nan nga gisee liste Touba yeeg Touba, nan lan war a dugg ci politique ak nan lan war a teewale ndawi réew yi?
Politique daal man dama leen ne sien ji ñu ci raxama ci jaaxal. Bu ñu yemoon ci politique dong daal dana mën a baax, waaye boo ci raxee sien nag lu ci yàqu ci sien ja la yàqu. Te itam tànn gi ñi waaw làkk tubaab la kat, man xamul lu muy firi, moo tax ma wax la li ma xam. Waaw kay, mooy saree jooju koy firi. Te état dama leen du faaw état du toujours état ay temps la, temps yi nga fi temps.
Waat ginnaaw laaj bi da nga ko bëgg rek, dama leen politiciens yeeg ñi ñuy tànn ak waa Touba gi yeeg yooyu, noo ko gisee nga ne ma tàmbali woon bëggoon ko tëb.
Déedéet déet, fi ne man Touba xamaguma ñi ñu fi tànn de, xamoo nit ñi tànn itam. Gannaaw man loolu sama kumpa nit mënut a wax ci lu wamaa ko naa lil xëy bi affiché na jooje. Waaw, ya fi amoon, ya fi amoon. Déet, ya fi aman kay dégg naa ñu am na, dégg naa ñu leen di xas, dégg ñu leen di tagg. Xëy na ña leen doon tagg defal nañ leen, ña leen doon xas defaluñ leen dara waaw.
Noo leen doon dolli ñoom boo leen doon wax pour ñëpp tagg leen bu jafee tamit?
Ah, xam naa bu ñu la tànnee ngir réew mi def luy jëriñ réew mi gën def sa njëriñal bopp moom. Ñi tànnal la daal teg la fi, defe ne réew mi nga fi nekkal, nga nekkal fi sa bopp ak liñ la jox, ñi defe ne sa mérite, yow nga jàppee ko sens. Sens moom toujours day sensé, ndax gannaaw yow jàpp nga ne lii day sa sens waaye du sa mérite. Boo demee bañ xam ne du sa mérite, dañ la fiy jëlee teg fi keneen. Te itam li ngay def moom ci mbedd mi daal, liñ naan nit ñi daal ay julli lañ, kuñ ci béréb lu yellu la. Koo fi teg ci béréb daal dellu déglu la nit ñi wax ci moom. Ñëpp daal la ñuy wax moom, ñëpp du fen la ñuy wax.
Waa kay, léegi loo bëggoon ku rok ci ndawam réew moom mu koy waxal askan wi fa jotiwut, yan nga jàpp ne seeni itte la?
Askan wi de li ñuy jàmbat bisu seen nga dégg wal fa jëre wax ko, dëkk yee ngi jàmbatum ndox, yii di jàmbat ay yoon, yii di jàmbat ay forage, yii di jàmbat ay làmp. Am réew dama leen ne moom aw ci yoon lay tege, te nit bala nga koy nital da nga koy niital muy taal làmp, te ab doxit ci yoon nga koy def mu dib goudron, te ku bala ngaa doxit da ngay naan, da nga am ndox, ndox ak ndoxay ànd. Kon mooy forage, làmp, ndox ak fajukaay. Yooyu daal bu ñu fexewoon ba mu daj ci réew mi, ñi wàññi dund yi, bañ koo seeral, bañ a seeral yi nit ñi jëfandikoo, loolu daal réew mu baax lay doon. Réew mi daal bis bu la gënalee sa bopp réew mi baax, waaye bis bu la sa bopp gënalee réew mi ak naatoon lii bala ma fiy jóge, boo fi jógee yor lu dul jeex, ku alal la gën a yomb ku fan wu ko lekk. Te fi ne bari na ñooñ ku lekk seeni rangooñ dana yuuxu ci sa biir ba tàyyi, te ci rangooñ ngay mujj.
Kon yaa ngi fi doon wax naa loxo yi la daan tàcc bu la jëlee, loolu moom Ablaye Wade nga ci jublu woon xanaa?
Déet, maa nga jublu ma ci kenn. Dama ñëpp laa ko boole de. Dama leen président boo gis moom mën naa xool ci nit ñi rek, loxo yi lay tàccu daal, boo jekkee ba loxo bu ne ngëbalaw xeer, war ngaa xoolal sa jikko. Xam nga ña la doon tàccu am na lu ñu yaakaar ci.
Bari na fan yi.
Waaw, ña la daan tàccu moom ñi man damaa génnul ba gis leen, waaye ña la daan.
Yaa ngi xool seetaan télévision bi yëpp kay, gis nga xeer yi.
Dama daan yow mii da ngaa bokk ci ñeeroon xeer yi. Wax ma ki nga ko bëgg na dóor kay laa bëgg a xam.
Man kay ginnaaw dañ ne Touba moom amuñu jërut, amuñu fa num tuddati, amuñu candidat. Bu ñu jëlee sëriñ si rek doy na. Ñun lu foofu lan taxaw ba jëmunoo politique, jëmunoo def Dan ne bu sëñ Seex fi ñu toll bu ndikkee buy wax bu ne wax na noog sëñ Seex.
dara. Waaye sëriñ si Damaa deen sëriñ si candidat yi l'islam nañu war a doon, waaye duñu war a doon candidat politique.
Politique loolu lay wax, danaa bu ñu amee sëñ Seex moom paaleen moom penc paaleen am nan ña ca des na am.
Man biñ may am fekk na taalibe yi am ma ba noppi de, te ab taalibe laa man, déggoo mu ci leen.
Kon ñu ngi ci jotaay bu ki mujj bi. Kon xam naa sëñ bi lan ngay kii rek waxaat yeetewaat ci réew meeg ak doxinu doomu aadama joo xamante ni daal bëgg ngaa nekk ci loo xamante ni dana la dimbali sa àdduna ak àllaaxira baax, ci wan yoon ngay jaar ak yéen, ndax fi ñu toll boo demoon ci kaso yi dafa fees dell, toujours ñi ñaa ngi koy jàmbat, kaso yi fees na, li ñuy tëje nit ñi ñuy jël. Boo jaaroon tey ci marché Ocass gi ci yoor yoor bi da nga naa rek xanaa ñi fi ëpp ñëpp ci xale yi portable la ñuy jaay.
Xam nga loolu lépp daal ñàkk a liggéey ak ñàkk a tedd leen ko moo leen ci dugal. Am na ci ñooñ buñ mënta tedd daanaka duñ seet fa ñuy tëdd. Ñoo moo leen di dugal ci lu leen tëral ci kaso yi. Waaye fii ne buñ defan ay usines yu bari daal buñ ko tasaare woon ci réew mi moo gën xaalis yi ñuy rocc di may genn kilifa ak ñaari kilifa ak ñett. Fu ñu fi defan ay usines yu bari ñëpp di liggéey, taalibe yooyu di ca liggéey danañ am addi yu ñu yuti seeni sëriñ, am ci luñ jox seeni soxna, am ci luñ yore seeni waajur. Bu ñëpp doon liggéey daal réew mi tax Ndakaaru googu usine yaag business baa fa tax daanaka nit ñi di ci liggéey, te business sax wóor ndax business lay ànd. Waaye bu amoon liggéey yu dox daal ñi tasaare ko ci réew mi, ay usine ak xeeti mbay ak li ñu fiy bay dong fii ne bu ñu leen doon wutal basaab bi lu koy defar, di wut si bi ñi di ko def si mango ji am lu koy defar, orange bi noonu, man madd ji noonu, xaal ji noonu, waaye lu ci ne da ngay jël ba mu yàqu rek, loo ci mën yaa koy defal sa bopp, waaye kenn du la ci fekk. Yooyu nag buñ ko defaroon yooyu wàññiku, te bu lool yi wàññikoon lépp baax. Waaye fi ne liggéeyal siin waaye rek lañ fi nekke, ndax fi ne portable yooyu nga wax siin waaye ko fi indi, dàll yi ñoo ko fi indi, yeneen lu ñu jaay loolu ne ñoo ko fi indi, lu ci ne ñu paqueté ko yóbbu seen réew, nga xam ne da xottu dëkk bi lañ nu fi bàyyi, ak lu ñu la jaay ba amee 3 fan yàqu nga jëndaat ko, nga xam ne daal bi bu set da nga leen jox addi joo sëñ te bañ. Loolu nag nguur gee ci war a taxawal boppam, gàntu ko, sampi industrie boppam yu wér. Te industrie bu ñu fi sampet wax naa la ko daaw, njiit la doonub sénégalais ba noppet première pay gu foor ga ka koy fayu na dëkk ci réew mi, nangam pour cent yéen ne ko réew moom, waaye 10% ngay moom yow mi dëkk Sénégal, France wala Amérique wala feneen moom 90% yam. Loolu moom yàq la, jaay sa bopp la. Te dama leen tubaab yi dañ noo defal ne ay jaam notan bu yàgg, sëñ tubaab ñim fi nekk la fexe ba dindi loolee, nga xam ne dañ daan rey ganaar gee ko roñ yóbbu, jàppale soldat rek yóbbu nga xeexal leen ci réew moo dul moom. Léegi nag dañ koo changé, dañ koo def poulailler bopp di joxe élément pondeuse, rëyatuñ ganaar gi waaye lu mu nen ñu yóbbu ko. Nit ñi nag war a fexe am ganaari ordinaire di lekk luñ moom. Jërëjëf.
Waaye sëñ bi yow suñ loolu nga waxee fay gu seer gi buñ ko jëlee suñ gars yi gis de, yaa ngi dégg fan yi rek ci journal ñuy am ay kër ay dëkk yu sori Amérique ak ay nangam ay immeuble yoo xamante ni ginnaaw ñoom bu ñu indee xaalis bi fii tamit ñoom it dañ koy génnewaat. Loolu lan mooy pexe?
Ah, buñ ko génnee waate fii ne fa war yàlla ngay fekk ñoon di leen alal. Amérique ak réew yooyu léeg-léeg nga dégg cyclone bu fa dugg, ngelaw dugg fa wala ndox wala noonu yàq lool. Dama leen kay rangooñ ñi gor ñi moom ku ko dundee da nga amaati rangooñ. Waaw, Liban googe ba muy toj dama leen ni riba ko toj, ndax daanaka dañ daan nax baykat yi ak sénégalais yi di roñ di yóbbu rek. Leneen lu leen noonu lañ ko def. Alali gor moom dib jullit dadul réer. Laa yo di ajral muhsiniina jooju suñu borom di wax, ñii rafetal seen yool yàlla du ko nëbb du ko làq. Ku leen def ñaawteef it ci sa kaw lay mujjaat, te da nga leen yoral àq jóg bi yomal xiyaamee nga fay leen ko.
Sëñ maa la doon laaj daaw nga naa ma di ma ci tontu tontu lu gàtt loo xamante xam nga koor gi jàpp ma sax ba mënuma caa laajaat. Ma ne la Cheikh Ibra ni wax na xaw ma 20 fan ci koor geeg ak Mbàkke Kajoor ak yooyu nga ne taarix xaw ma histoire loo ci waxan noonu yooyu ba waaw.
Déet, da nga ne ma wax yi daa juuyaloo. Man nag taarix moom yàgg na ci loolu. Hadis dañ la naan hadis bu wér ak buñ naan taradu day xawlaani, loolu lépp ci hadis la am ne. Man nag gannaaw yooyu fekkuma fi ñi ñuy wax ci laay mën a jàpp. Waaye 20 fan ci weeru koor daal la ñu wax ne ci la ànd ak sëñ mag bi, ci la jébbalu. 20 fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma leer. Loolu dégg nga sëñ Moussa Ka wax ko de. Te sëñ Moussa moom taarixam ci dëgg la koy teg, ndax day jële ci sëñ Tuubaa di jële ci Cheikh Ibra. Jasaawu sa koor bi li cëpp sëñ bee ko bind jox ko mu taalifaat ko wolof. Waaw, yëfi Cheikh Ibra ci noonu la jaare. Ci nan ci Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor ci at moom la ñu wax ne ci lañ ko wàcce.
Ah, wàccam di dégg ñii nga koy wax Darou Salaam, ñii di ko wax loolu nag laal ne moom laal ne wax nañ ko fee, wax ko fee, waaye Cheikh Ibra moom wàcce na ay, dégg naa ñaa wàcc na lu jege ñetti yoon bu danaan sëñ Tuubaa néegu ma fa dem bala fi ak sama ñàkk gee baax a tax moo ko jot ak sa baax gi ci dëkk bi ba nga bëgg maa génne jooy ba sëñ bi bàyyiwaat ko fa. Loolu na ngay tax loolu jaaxal ma, te it armée boo xam ne soldat yëpp la ñuy démissionné loo ndoo benn yoon it jaaxal na ma.
Ah, ni nga dégg histoire bi daal nga d'accord.
Déet, man kay d'accord naa ci. Yow mii kay, yow mi ko laaj daa laaj ko ren kay yaa ci d'accord. Yow mi ko laaj daa laaj ko ren daal yaa ci d'accord.
Man kay bëgg a xam doo nga tax may laaj rek.
Bëgg a xam la ma ca xaman daaw laa la waxan. La ma la waxan bu la doyut nga laajaat ko laa xaman daaw fi nekk.
Diine yi kay sëñ bi yenn saa yi dañuy def loo xam ne diw sàngam netti la ñu bari wax nan ko rek daal di bàyyi noonu, waaye buñ dikkee ci kilifa war naan ah man de sama position nag moom bii nag laa d'accord moom.
Man loolu daa ci amut position di man ci Cheikh Ibra ci boppam laa am position rek.
Ak Cheikh Ibra laa
Man damaa jàpp ne ba tey wàcceegu ndax lii nii liggéey lépp ci liggéey Cheikh Ibra la. Man jàppe moo ko wàcc de, ndax moom sëñ mag bi mas na koo yónnee ay bagage, yónnee ko lal, yónnee ko ay yére, yónnee koy mbàjj ki ndab, ne ko na lekk te tëdd te naan, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko. Mag ña fa toogoon di ko sant lekk def yow mun leen ah dee lu waaye denc na génn. Ñi dajale lañu amoon lépp génne ko, mu jël la ma amoon boole ci, ne ko yutal ma ko sëñ Bamba, danoo diggam rañaan du ne ma tëddal nelaw ma, danoo diggam xëy du ne ma tëddal nelaw ma rañaan. Waaw, ndax sëñ ba mu ko yónnee yooyu ba noppi da ko ne na mu wutal këyit ak daa gu ma liggéey ci guddi gi. Sëñ bi Seex Ibra nag ne ko duñ diggam xëy ba noppi mu rañaan ci guddi gi ba ma fi. Roñ yooyu yëpp yuti ko, mu ne ko mu ne ci mën ak Ibra Faal moom de waxtu moo demee ba defee ne naagu na rek mu gën a am positif. Xam nga loolee kon moo lay xam ne wàccut.
Jërëjëf sëñ bi, kon ñu ngi ci catal jataay bi. Laaj bu mujj bi, cérémonie officielle yi ñuy def ci màggal yi, yow de sa bos amu ko moom, xawma yow nan nga ko gisee, da nga ko bokkut ci ñi ci ànd moo tax defoo ko ci sa màggal, wala lan moo tax wuute boobu am?
Dégg boo nekkuma boo ko maanaam xam weddiwu ma ñu koy def kay, nekkuma néew ma ànduma ci, waaye dama mënta wàcc ki may defal di sant ku ma ko seqal sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra daal, Cheikh Ibra daal. Déet, dama lay wax de, waaw déet, li ma lay wax mooy léegi Cheikh Ibra mënta am lu jógewut ci sëñ Tuubaa. Gannaaw li may def Cheikh Ibra laa ko defal nag, sëñ Tuubaa mag ko joxoon mënu ma ko fee wàcc de wàcc ko lii jóge ci loxol sëñ Tuubaa jëm ci Cheikh Ibra mënta jaar ci loxoy keneen ku dul moom, mënu maa bàyyi lool nag di sant keneen.
Kon leer na, mooy àndoo ci rek sëñ bi.
Weddiwu ma ko ndax ña koy def dañ ma ci invité ma di ca dem di, waaye man li ma sañ a defal sama bopp nag mooy daal gannaaw Cheikh Ibra laay sant daal, cantam gi du ma ko génne sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibra daraam daa génnu sëñ Tuubaa.
Sëñ bi kon yow ñu ngi lay santaat boog. Kon sëñ bi mbokk yi ñu jox la nga tàggoo sëñ bi, ginnaaw buñ la sante ba gërëm la ci waxtaan wi ak ni mu ñu bari yàkkamti woon nañ ko.
Jaajëf, nuy sant na la, suñu xol seet na ci ak sa taxawaay, wax dëgg Yàlla. Am nga posté, am nga taalibe, baax nga wax dëgg, ndax yow lii ngay xeñtu doo ngay farta ji di, ndax ñeneen a ngay xeñtu lu jëm ci leneen. Yow nag gannaaw luy defaraat dëkk beeg luy defaraat yoon weeg ñoo ci jàpp ne xaw nañoo wàcc waxaat lu leen jéem a teg ci yoon. Loolu noo ngi leen ciy sant di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla yàggal leen fi, yokk xéew di dolli sutura yi, saxal nu ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima.
Waaw, laaj bala nga wax salaamaaleykum. Fan yi am na xale yi, ñaari xale yu fi génnoon Sénégal demoon fële doon def concours alxuraan ci tajwid ak yooyu njàngin wi, ba ren ñoom ñoo jël première, ku ñuy wax Moustapha Si xaw wala Ba moo ko jëloon ak ku ñuy wax soxna Maam Jaara Ngom dëkk fii. Bi nga ko yëgee noonu, dégg ne Sénégal a ngi dem di jëli ay coupe du monde ak ne fi yëpp di perte, nga dégg ñu ne gañe nañ lii, loola ci kii?
Loolu am na ci ku ma ko masoon na laaj bu yàgg, ne ma xawma damaa gis solier d'or di am ak waa door ak waa door ak solier d'or ak te du amut ci sikkar si, amut ci njàng mi, amut ci xasaay di. Ma ne ko nag mi nga am ci bal bi di am ci kii, ma ne ko dañoo bokkut fuñ ko football jëmi, ndax solier d'or ñaare léeg-léeg solier d'or mën na ca am. Sëñ Tuubaa nag football am moom bal bi rilay ci la ko dóor. Waaw, si sikkar seeg yooyu xam nga léegi kon tàmbali na am, ndax mbakki fay ak ñeneen a ngi leen koy defal. Kon loolu moom tàmbali na am. Lii jànkate alxuraan yi, alxuraan la Yàlla teral, te it ku bëgg lu baax da nga def ci alxuraan ji dara. Waaye man la ma cay wax mooy liñ defal góor gi sant naa ci lool, waaye ndaw si yi nga xam ne gone la war ne ci morom yi tocc mi ko wuti kurtu rob ak yëf, baayam boppam jàngal ko ba mu wattundi, te jigéen ju jàng gën a néew, li gën a néew moom la ñu war na gën a fonk moom it. Xam nga di ko def ne miraas bu ñu joxee kee 10 jox ko 5, te alxuraan ji li ci waa ji jàng dong la ci ndaw si jàng, mënu ci lu mu mokk la. Faqrahu maa tayassara min alxuraan alam seeko min ko marda. Gannaaw def na lool yi nag, ndaw si war nañ ko jox lu ko favoriser ba tax jigéen ñëpp jëm ci. Waaye ku dégg liñ jox góor gi, dégg liñ jox ndaw si rek nga xeebaat lañ ko jox. Te itam kee koppi moyen moo ko dàqali jënti. Kii itam di maam jaara ba noppi, fa maam jaara jaaran mu jaar fa, boo ko kenn deful dara murid yëpp ñoom war nañ cee jàpp defal ko.
Jërëjëf kon mbokk yi, jërëjëf, ñi ngi sant bu baax a baax. Ñu nekkoon fii tey ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar. Yaakaar naa loolu moo mujjee lu ama am solo la loo xamante ni yaakaar naa waa Touba moom war nañu ba léegi solidarité ji war na cee feeñaat, ndax ki demoon moom bu jóge woon fenn ñu ne Maam Jaara la tudd sax war nañ caa taxaw rawat waa.
Ba noppi alxuraan sëñ bi waxal boppam ni moo ko moom. Malakanil xuraan tamlikan yeddum bi ànd ni xillun wa ibun wa xadim kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu law wala bi sàkkantu xiraatuha kan si wa jaayi wa isati uniltu biha kaw ni lada laay saa sidqi kitaabun bihi narjo mina laahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra minal karbi minal xaqi jaaxal xaqu lil aqi fii sabin baaqi bin laay ni mina sabi. Xam nga ne loolu nag ka moom loolee ba noppi kuñ tudde waajuram wu jigéen gañewaat lii ñëpp a ca war a jàpp dimbali ko.
Waaw, kon jërëjëf. Kon sëñ bi yaakaar naa loolu déclaration la moom bu yeboo Baye Fall yi benn bi ndog yi moom bu yeboo ñuy jàdd kër Maam Jaar moom sori wut ak foofu sax fi ngeen di yóbbu ndog ci penku bi rek la dëkkee foofu kay sëñ bi faaw nga yóbbu fa ndog moom.
Waaye moo ko xamee jàppale ko.
Incha allah kon sëñ bi dina fa incha allah yóbbu ay ndogom foofu ci kër Maam Jaara Ngom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci penku kër sëñ boo demee table bi ñu bind sëñ Modou Moustapha rek foofu daara jaa ngi noonu jàkkaarloog ginnaaw essence bi. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant Serigne Cheikh nag di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.